Auzu billahi samiil alim min asheytaani laini rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin. Mbokki, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq ci weeru koor bi ñuy dugg, di leen baalu, di leen baal àq. Man la seen mbokk daara Soxna Jóob ci seen émission Alqiraa. Émission bi nag, comme bii passé rek, waxoon naa leen ne bëgg nañoo am ay oustaz, invité ay oustaz. Comme tey dañoo am gan, xam naa ne gan gi sax du gan, léegi ngeen commencé ko miin. Xanaa dañ koy wax rek: yaa day fanaa law zurtana la wajadtana nahnu duyuf wa anta rabbul manzili. Lii waykati arab bi wax, mu ne yow suñu gan, boo ñu ganesee dinañ def yow yaay nekk, ñun ñooy nekk gan yi, yow yaay boroom kër gi. Kon dañ lay dalal, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo, dalal Haj Malick, nga dalal ak jàmm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayduna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seyda Soxna Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax, yow tamit di la ziar, am mbégte ak kontaante bu baax di àndanteeg yow jotaay, di nuyu tamit ñëpp ñi nga xamante ni waxtu wi dañuy seetaan, duñu bàyyi xel. Ñu ngi nuyu àdduna bi, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel jotaay bi, di ñaan sunu nuyoo fekk leen yéen ñëpp ngeen am jàmm. Waaye comme ni nga ko ñaane, weeru koor gi ñuy dëgmal, yàlla na Yàlla dimbali ñu, dimbali jullit yëpp ba ñu fekkee ko ci jàmm, woor ko comme ni ko Yàlla bëggee te Yàlla nangul na ko.
Ok, jërëjëf oustaz. Léegi ñu comme ci koor lañ nekk rek, ñu comme te woor la ñuy waxtaanee, ñu bëggoon la laaj ay quelques yenn questions yi rek nga leeralal ñu ci. Ñu lay laaj naka la ñuy préparer koor, jullit bi nan la war a waajalee koor buy waaja ñëw, yan kii la war a am, yan jikko la war a am ak nu mu koy waajalee. Ndax bu dee ñun jigéen ñi dañuy dem jëndi ay vaisselle, dem jëndi napp, jënd torchon, dépenser fii xaalis bu dul jeex. Est-ce que ñun l'islam lan la ñu digal ñu waajalee ko koor?
Waa kay, jërëjëf Seyda ci li nga xamante ni laaj nga ko, mooy jullit bi naka lay waajalee koor. Dafa am benn kilifa gu bu baax bu ñuy wax Imam Sall, mu wax ni koor niñ koy waajalee mooy que jullit bi dafay fexe ba wutal boppam programme ci weeru koor gi, ba ñu mel ni xar yu ñu yeewi rek ñu nekk di def lu leen neex. Waaye da ngay tënk sa bopp, wutal sa bopp ni bis bi kat bu ma xëyee ba jant bi soo ba may tëddee, lii mooy nekk sama programme. Heure bi heure liggéey la, heure bi heure jaamu Yàlla la, heure bi heure jàng alxuraan la, heure bi heure naafila la. Kon jullit bi noonu lay waajalee li nga xamante ni moom la ñuy tuddee weeru koor. Koor ni nga ko laajee, comme yi nga tudd noonu ne jigéen ñi dañ koy jënd pour waajalee ko koor, baax na, ndax ay teraanga la yoo xamante ni dinañ ko defal ñi nga xamante ni ñoo woor pour seen xol mën a sedd, kenn du leen ko tere. Xam nga am na ñoo xamante ni waxtu wi ñu ngi may wax ak yow, ñoom dañuy dem wuti li nga xamante ni mooy ay jeu, ñii di wut ay lido, ñii di wut ay foo yoo xamante ni dinañ fexe ba du leen maanaam tënk ci seen bopp ba duñ ci yëg méttitu koor gi wala déedéet. Waaye koor gi warul yàq dara ci sa jaamu Yàlla, wara yi tamit warul yàq dara ci li nga xamante ni mooy sa liggéey. Kon koor ñu ngi koy waajalee comme mooy comme ni ko yonent bi fëggaat kaamil yi, defaraat ko, lalaat si jaade yi, waaye tamit nammaat kurus yi, génnewaat jàllaabe yu rafet yi ak yére yi gën a rafet, ngir lan mën a dugg ci koor googu nga xamante ni moom la ñuy séentu, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu seeg jàmm. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu te nangul ñu ko.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Kon ñu gën a jàpp ne koor jaamu Yàlla lañ koy waajalee, ndax jaamu Yàlla la te jaamu Yàlla bu màgg la. Ñu jàpp ne yooyu yëpp ay teraanga la, waaye yenn caaxaan yu bari yiñ ciy def, ñu buñ ko mënee wàññi wala buñ ko mënee éviter, ñu di ko éviter. Comme léegi ñu ñëw si deuxième question bi. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innamal a'malu binniyaati, mu ne jëf yëpp ci ay yéene la basé wu. Léegi te lépp lu nit di def rek dafa war a yéene ba pare. Léegi te comme koor du benn fan, bu dee julli da ngay taxaw nga yéene julli, après booy julli tisbaar nga ñëwaat taxaw nga yéene julli tisbaar. Bu dee koor la, ndax da ngay yéene chaque jour wala naka lañ koy yéene moom koor?
Jërëjëf Seyda ci laaj bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ko. Waaye lu jiitu ñuy dugal yéene, li nga xamante ni mooy njëkk a nekk suñu farata mooy dañuy xool weer wi ndax feeñ na wala feeñu. Kon kuy jullit, li jaadu mooy nga bi demee ba sax baan am 90 fan ak 29, jullit bu nekk am na droit séentul boppam weer wi. Su fekkente ni gisu ko, mu fexe ba laaj ay jullit ni moom, wala mu am ay information comme ni ko borom téere bi téere waxee ne yasputu bi kamali saxbaan aw bi ruxyatil adlayni. Nee na weeru koor gi dina saxee, dina amee ci weeru saxbaan mat, wala boog ñaari nit yoo xamante ni ñu maandu lañ, ñu ragal Yàlla lañ, ay jullit lañ piir, wax ni gis nañ weer bi. Su boobaa mën nañ ci tënku pour mën a woor. Wala boog mu ne aw jamaatu mustafida, mbooloo mu takku te ñëpp doon jullit, ñëpp seedeel leen njub ak maanute. Mooy loolu bu amee ba mu leer nañu nag ne weer bi feeñ na, kon jullit yi dañu war a xëy woor. Sant Yàlla moo war a njëkk ci jaam bi, ndax xéwal gi ko Yàlla xéwale. Am na ñu fekke woon koor gu daaw te ren ji fekku leen fi, ñu war a sant Yàlla. Mais am na ñoo xam ne boo leen annoncé ne leen weer bi feeñ na, bu dee ñi sant Sàll ak waa Kayen yi, da nga leen di gis ñoom dañuy découragé, mel ni seen yaram bi dafay mel ni lu simeeku, mel ni da nga leen tàgge loo xamante ni lu garaaw la, fekk mbég la boo xamante ni moo ne ci kanamam, ndax wooral weeru koor gi Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi, loolu defe naa kenn amul lu toll noonu. Kon jullit bi naka la lay yéene, comme ni nga ko waxee ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jëf yépp dafay mujj tourné waat dugg ci yéene. Li ngay defal Yàlla faw nga ànd ak yéene pour Yàlla mën la ko nangul. Ni nga yéene mooy jullit bi gannaaw bu mu amee information bi dafay yéene woor 29 fan. Su fekkente ni weer bi feeñul mu mottali fanweer. Kon noonu lay yéene. Boroom xam-xam yi nag ne bu yéenee benn yéene boobu ci guddi gi ci ngiiru imam Malik, ñu ne dina doy sëkk, dootul jar yeneen bis yi muy jar di muy yéene wala muy ba lu dul mu am ngànt ci diggante bi. Su fekkente ni jigéen la, woor na ba am 20 fan wala 10 fan am lu ko feeñu, dafay dagg, waaye buy commencé waat day yéene. Niki noonu yi tamit góor gi wooroon mu dem ba mu yàgg mu tukki wala ngànt dal ko wala feebar, képp ku am ngànt daal ba arrêté, booy tàmbaliwaat nag da ngay yéenewaat. Waaye bu fekkente ni amoo benn ngànt, yéene bu njëkk boobu nee nañ dina doy sëkk yóbbaale koor gi yépp.
Waaw, macha Allah, loolu leer na, leer na naa ñi yooyu moom, yooyu loolu moom defe naa ne leer na naa ñi. Xam naa ñi annoncé koor gi ñuy seen yaram yi mel na ñu summeeku mooy genre jaara Jóob yi, Jóob la sant sax, waaye ñu moom de suba ba tey mi ngi jàmbat ay waay suba laa nar a sonn ak yenn njaayee yi. Waaye loolu leer na, comme yéene bi benn nga koy def moo lay yóbbu ba weer bi jeex. Macha Allah. Léegi suñu troisième question ak xam naa mooy nekk dernière question bi. Ban comportement bu jullit buy woor, ban comportement la war a am ci weeru koor?
Waa, comportement jullit ci weeru koor gi ngay laajte, Seyda. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni weeru koor gi dañ ko xaaj ñetti xaaj. Dafa wax ni awaluhu rahma, maanaam 10 fan yu njëkk yi yërmande Yàlla moo ciy wàcc. Mu ne wa awsatuha maxfira, mu ne buñ demee ba ci fukk yi ci digg bi njéggalum Yàlla moo ciy wàcce. Wa axiru atqun mina naari, mu ne buñ demee bu fukk yi mujj yi, maanaam Yàlla dafay goreel ay jaam yoo xamante ni dañu naroon dem safara, mu yërëm leen dugal leen aljanna. Comportement bi nag lu si jiitu mooy nga am teggin, yow jullit bi. Am teggin weesul nga bàyyi xel sa borom ci santaanem yi nga taxaw ci. Tàmbali nga koor gi, 10 fan yu njëkk yi ñu tàmbali la yërëm, ñu dem ba ci fukk yi si digg bi njéggal commencé ñëw, nga bàyyi, commencé di ndékkee di añ di reer, ñu wax nga ne da nga sonn wala da nga lii, loolu bokkul ci teggin. Comme tàmbali nga ba Yàlla yërëm la, nga war a dugg ci beneen groupe boo xamante ni ci njéggal la, war nga caa mën a gën a góorgóorlu. Nga bàyyi xel ne nit ki bu génnee àdduna ba imaam bi di ko jullee, ñu tëral ko ci buntu jàkka ji, boo xoolee lu ëpp lu imaam biy ñaan mooy allahumma ighfir lahu warham, Yàlla nga ko yërëm te jéggal ko. Soo bëggee nag yërmande googu ak njéggal googu mën a yomb, danga koy liggéey ci bi ngay dund. Su ko defee buñ la tegee foofu rek, suñ koy ñaan Yàlla mun koo nangu. Bi si topp yi tamit mu ne la dana la goreel ci biir ñi nga xamante ni ñoo war a dem aljana, génnee la safara. Loolu beneen weer bu dul weeru koor jullit bi amu ko. Doy na rek ñu ne la ci weeru koor gi sahru ramadan lazi unzila fihil quran, ñu ne ci weeru koor gi ci la Yàlla wàccee téereem bii di alquran, jëlee ko lawxul mahfuz wàccee ko baytul izza, mu ngi amee ci weeru koor gi. Kon mën nañ ci jàng alquran lu bari. Su fekkente ni amoo benn ngànt, mën nga ci di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñiy waxtaan bari nañ ci alquran, ñi ciy jàngale bari na, nga topp ñooñu, bañ a caaxaane sa dund gi wala nga bañ a sànq sa temps bi nga xamante ni moom la la Yàlla jox. Ndax sama Xaaji Malik ne laqad daa umru saata minhu tussara bi mil i sama wal ardi ayata dayati. Yaa ngi sànq sa temps ci loo xamante ni mënoon nga cee def yi boo xam ne buñ ko tegee ci suuf mu laale ji asamaan.
Kon jullit bi dafay fexe ba temps bi nga xamante ni moom la ko Yàlla jox, ndax dundu doomu aadama yàggul. Wax nañu ne nag Yonent bi daan na toog ni ñii jaaxal nañ ma, mooy ki Yàlla may bakkan muy dund ba génn fi te liggéey lu tax mu war a dem aljanna. Ku ñaareel ki mu ne ki nga xamante ni dafay dundandoog ñaari way juróom, góorgóorluwul ci ñoom ba ñooñu génn àdduna bàyyi ko fi te amul seen gërëm. Ku ñetteel ki mu ne mooy ki nga xamante ni dafa fekkee weeru koor, koor gi ñëw fekk kooku bàkkaar mu jeex bàyyi ko bàkkaar, nee na kooku yi tamit jaaxal na. Kon weer bi dañ ciy profité jéggalu suñu borom, def ci naafile. Di nga gis nag bu ñu wooree ñu bëri dem ci jàkka yi feesal ko dell, waaye lu ñuy gën a dem nit ñi di gën a bàyyeeku. Te koor gi lu ñu gën a dem da nga war a gën a laxasaayu, ndax Yonent bi bu demaan ba ci fukk yu mujj yi da nga koy mujjee yërëm, day gën a laxasu, day gën a góorgóorlu, day gën a jaamu Yàlla. Ndax Yonent bi moo ne iza jaa ramadan futihat abwaabul janna, nee na comme nii ñuy séentoo weer bi, bu ñu xëyee woor rek Yàlla dafay ubbi buntu aljanna yi. Mu ne itamit wa xuliqat abwaabu naari, mu ne dañuy tëj buntu safara yépp, dañ koy tëj. Wa sufidat sayatin, mu ne itamit dañuy jéng seytaane ba weeru koor gi jeex. Kon ku def bàkkaar wala ku mooy yow la neex, bul tuumaal seytaane, ndax diiru weeru koor gi yëpp da ngay gis ni moom seytaane du am doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci ay jàngaleem mu ne man saama ramadaana imaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taxaddama min zanbika wa ma taaxara. Mu ne ku woor weeru koor ngir gëm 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 Yàlla, parce que koor gëm Yàlla rek a ko mën a def. Am na ñoo xamante ni gëm giñ gëm moo tax ñu woor, te Yàlla dafa fonk koor, ndax mboolem xeetu jaamu Yàlla yi ñuy def lu si ëpp boo xoolee defal nañ ko ku dul Yàlla. Su fekkente ni sujjóot la, gis nga ku yatt xërëm ba mu baax di ko sujjóotal. Su dee aji màkk la, di nga gis ku jugee fii tukki ci dëkk bu sori ne day def ajam feneen. Bu dee tuur deret dafa am ci diine ji, di nga gis ku jël nag bu rëy wala mu jël lu rëy ci mala yi daal di koy rendi ne loolu da koy jaamu Yàlla. Waaye ba àdduna sosoo ba léegi lu ñuy tuddee koor sunu borom rek lañ ko mës a defal. Moo tax Yàlla mu ne as-sawmu lii wa ana ajisi bii, koor maa ko moom, waaye tamit man maa koy fayal sama bopp. Waaye yeneen xeetu jaamu Yàlla yépp yi nga def, li nga gis Yàlla da lay boole keneen ku la fay, waaye moom koor nee na moom moo koy fayal boppam. Te woorkat yépp Yàlla programme la leen ñu war a dugg aljana, waaye ñu war a duggee ci bunt boobu nga xamante ni mooy rayaan. Loolu nag jaam bi war na cee mën a góorgóorlu. Te di nga dinaa koy wax saa su nekk, mu ne nit ki bu génnee àdduna ba nekk ci dëj bi, da nga gis ñu jënd nag, togg ay añ yu baax te bari, nit ñi añ ba suur, doo gis kenn ku ne nañ tibb bool yóbbul néew bi ci biir suuf. Xam nga loolu mosoo ko gis. Reer tamit bu jotee noonu noonu lay demee. Kon nit ki dugg ci biir suuf dañuy jàpp mooy woor na. Léegi nag sa koor goo ngay def ci biir suuf, soo bëggee mu woyof da ngay fexe ba koor gi ci àdduna nga defee ko comme ni ko Yàlla bëggee, waaye tamit bañ koo defee comme ni mu la neexee. Di nga gis tamit naafile yi ñëpp daw daal di wutali jàkka yi, waaye lu muy gën a dem nga gis leen ñuy wàññeeku di gën a bàyyeeku. Fekk da nga war a góorgóorlu sax ci ba nga xamante ni koor gi bu jeexee sax, waxuma la nga bàyyi naa, waaye da nga koy far continuer, parce que nee nañu koor gi bu jeexee jarul ngay laaj kenn ndax sa koor baax na wala déet. Bàyyi woon nga tubéy yi gàtt yi, bàyyi nga leetu mees, yaa ngi doon julli, yaa ngi téye sa bopp, yaa ngi woor. Kon da ngay fexe bu koor gi jeexee nga continuer. Su fekkente ni yaa ngi def lu baax, koor gi jeex nga continuer, jarul laaj koor gi baax na. Waaye bu dee dafa jeex nga bàyyee ko nag, kon bu yeboo nga xam ne koor gi dara baaxu si. Jigéen ñi tamit ñu moytu jëw yu bari. Léegi nag góor yu yambar yi sax da nga leen di gis ñoom it ñuy jëw. Te wax naa ne su dee mënoo bañ a jëw say daa, bu yeboo nga jëw sa yaay wala sa papa, comme yiw la bu ñuy fay keneen, nga jëw sa yaay, buñ ko fayee moom xolam mën a sedd, mu dolli ko ay yiw. Waaye bàyyi fi nit sa yaay ak sa papa di jëw keneen, loolu waaw gaa jëw sax baaxul, waaye boo ko mënta bañ a def kon jëw ko sa yaay wala nga jëw ki nga xamante ni mooy sa papa, ndax yiw boobu ñu mën la. Waaye daal nga yëg ni jullit bi ñoom ñëpp comme ni ko Yàlla waxee, la'allakum tattaxuun, bu ngeen jógee ci koor gi ngeen ragal Yàlla. Kon jullit yëpp dañuy sóobu ci examen boo xamante ni durant weer lay toll. Kon diplôme bi ñu war a génnee ci weeru koor gi mooy ñu ragal Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu ko. Ñu ngi lay sant bu baax, di am mbégte, xam nga di waxtaan koo xamante ni borom xam-xam la, moo xaw a yéeme. Ñu ngi koy ñaanal moom Yàlla barkeel ko, waaye ñaanal tamit suñu technicien bi nga xamante ni mooy gunge waa Alxira saa su nekk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ay mbiram ba mbir mi dem ba nekk télé boo xamante ni àdduna bi yëpp doon koy seetaan. Ñu ngi ciy am yaakaar, gëm ni Yàlla mën na ko def ba nga xamante ni dañuy ànd di fi dalal ay borom yi xam-xam, Sénégal yëpp di seetaan télé bi. Yàlla na ko Yàlla def. Bëgg nañ bu baax, bëgg ci yow.
Di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Yàlla na Yàlla yombal ndog yi nag, yombal xëdd yi, nangu jaamu Yàlla yi, jéggale njuumte yi. Di si jub rek ñu santee ko borom bi, lu si dëng ñoo xam ne ab jaam la boo xamante ni dafa mate ji te xam-xamam bariwul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, oustaz, leeral yi wax dëgg Yàlla am na solo, leer na naññi. Kon ñu bàyyi xel rek bu baax, comme li ni nga wax rek, bu ñu commencé woor, kii bi am Pastef bi am ci gaa yi, dañuy dem jàkka ja di muuru, macha Allah, jigéen ñi di muuru, góor ñi jàllaabe rek la ñuy sol di dem jàkka ja tout le temps. Mais bu demee ba affaire yi kii rek, ñu commencé, jigéen ñi moom dañuy commencé di seeti tailleur yi, dem marché. Bu ko defee day mel ne woor amatul ci dëkk bi. Te comme nee nañ seytaane moom, seytaane dañ koy jéng, kon ku nekk loo def rek yow la neex. Donc comme li nga wax rek, suñu maam Sëriñ Tuubaa dafa ne: laa tashtari dunya bi uxra yaa fatan man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Mu ne bul jëndee mukk sa àddina nga di ko jëndee àllaaxira, ndax képp ku jaay lënd, ku jaay sa leer jëndee ko lëndam, di nga ko réccu. Te dafa ne daanaka dafa waat ne fa sa yandamu, di nga ko réccu bu baax. Kon ñu bàyyi xel bu baax ni ñuy wooree, ñu bàyyi xel bu baax suñu ay comportement. Ah, tey lii lañ leen indiloon. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañ torop, kontaan nañ bu baax. Leeral yi am na solo, xam-xam génn na fi. Ñun moom dañuy kii rek, dañuy liifantu rek. Loolu lañ leen indiloon tey. Seen mbokk daara la woon, Soxna Diop. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.